Bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñu teewlu yépp ci turu Sëriñ Amdi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram, ba yéene ji mu am ci liggéeyu maamam bii mu def ci lu kawe njortam te ànd ko taalibe yépp. Di jottali nag ndigal loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci moom jëm ci mboolem njabootug maam Cheikh Ibra Fall, muy ndigal lu bàyyi ko Cheikh Modou Mountakha, di bisub sikar wala bisub tudd Yàlla ak bisub jàng xasida, bisub jàng alxuraan, muy ajjuma ji ñu dëgmal. Sëriñ bi bëgg ni nga xam ne noonu la ñu taxawoo woon ajjuma ji ñu génn, ñu waajalaat ko ngir taxawu ajjuma ji nga xam ne moom la ñu dëgmal. Fas yéene ñun ñëpp ñu daje foofee nga xam ne fa la ñu tànnaloon, muy sa penkub jullikaay ba si jumaa ja. Fas yéene tàmbali waxtu wanu jàppoon tudd Yàlla ba waxtu wi nu sàkkal, ba àggee ñu ñaan toog dégluwaat ndigal. Kon sëriñ bi mi ngi soññi mboolem ku bokk ci njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall nga waajal bis boobu yi di ajjuma ji ñu dëgmal, ñu dem fas yéene jëfe ndigal li nga xam ne moom la sëriñ Muntaxa joxe ci bis bu màgg boobu nga xam ne moo ko tànnal boppam. Sëriñ bi di ñaan lépp li ci sëriñ Muntaxa bëgg Yàlla na ko am, waaye nuy ñaan it Cheikh Mundu Muntaxa yàgg fi te ànd ko wér, moom njabootug sëriñ Tuubaa gépp. Di ñaanal sëriñ Amdi Fall moom it mu yàgg fi te ànd ko wér, ba ndigal lu rote ci kër sëriñ Touba ak si fi moom mu mën koo jëfe na nga xam noonu la ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, Yàlla nañ ci tàbbi ak jàmm, daje seen ngërëmul sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.